Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ah, nañu xam ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, buñ ne ñi ŋànk réew mi nag, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne ki am nga ci part de responsabilité, jéem a la waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mbir mi nga xam ne moo jublu ci côté présidence ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Ndax wax dëgg Yàlla, ndaw ñi sonn nañu, réew mi metti na. Xale yi, képp koo xam ne kii def nga naka sudul noonu, ñu jàpp la tëj. Xale yi, képp koo xam ne kii jaay nga loo xam ne dañ koy tere, ñu jàpp la tëj. Soo voyagé par la voie maritime, suñ la jàppee biir géej tëj la. Loolu wax dëgg Yàlla metti na, metti na ba fu metti di yem. Waaw, ngeen xoolaat bu baax li ngeen di def nag, yéen ñi nga xam ne yéen a ŋànk réew mi. Xale yi, képp koo xam ne kii lijjanti nga ba jënd sa moto Jakarta, ñi la doo ko fi dawale, xam ngeen ne loolu dara gënu koo metti. Lii kenn gënu ko, lii dara gënu koo doon mal gouvernance. Wax dëgg Yàlla, lii mal gouvernance la. Na ngeen xoolaat bu baax li ngeen di def. Njiit buñ la jiitalee, da nga war a am yërmande ci population ba. Ba pare nag, ñi delloo lancé appel ni xamal ni waa réew mi ne bu leen yaakaar ne intellectuel kese moo mën a jiite réew mi. Déedéet, loolu bu ngeen ko xalaatee, da ngeen di nax seen bopp. Parce que bu ngeen xoolee réew mu mel ni Libéria, ab footballeur moo ko yor, mooy président ba. Brésil, président bi c'est un plombier. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne kon ouvrier mën na yor réew mi. Na ngeen xam ne nag aussi parmi les jakartaman ñii ngeen di xeeb tey, ëllëg am na ñoo xam ne ñu mën nañoo réew mi yor réew mi wala seen doom yor réew mi. Parce que parmi nous, y a des intellectuels, y a des bacheliers. Bu leen yaakaar ne gaay ñu jàngul dong ñoo yor moto yi. Déedéet, kenn ku ci ne buñ la joxoon tey fauteuil présidentiel, nga doxal réew mi. Waaw, doxal réew mi. Te ñun fi mu toll nii dañoo nekk ci réew moo xam ne mi ni man ni ma ko mën a misaale, dafa mel ni dañoo toog ci montagne yu diamant di yalwaan. Loolu c'est honte. Nañu xoolaat bu baax li ñuy def. Te ba pare nag, démocratie nañ ñu jàppale ngir Yàlla, ñi di ko jéem a fësal. Fi mu toll nii, ku wax ñi jàppale tëj wala indi la problème yoo xam ne doo xam foo koy jooyee ji. Mais nag ñun bañuñu ko ñu tëj, bañuñu ko ñu rey, parce que réew mi metti na. TikTok bi nag la ñu am, dinañ wax lépp lu ñu naqari, dinañ ko wax ci TikTok bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Maa ngi tudd Pape Ali Diop, président des Jakartaman du département de Rufisque. Fi ba Caajaay, wax dëgg Yàlla, sama borom dogal na man lañ def njiit. Defuma ko sama bopp nag, ñoom ñoo xool ba jiital ma. Loolu aussi maa ngi leen ciy félicité bu bëri wér, parce que kenn ñoo biñ may fal aussi nekkuma fa. Kon xam nga ne fal googu gën fal gënu koo wóor. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Bu jubee ngeen xam ne kooku suñu borom la, mais bu jubadee it ngeen xam ne suñu matadi la.